Baax a baax a baax, amoon jafe-jafe ci wàllu technique moo tax yu yëf yi dagg, waaye dañuy continuer fi ñu nekkoon sànq. Jóge nañ ci politique bi, dañuy dugg ci people bi. Ah, maire yi ñu jot a fal, waxtaan nañ ci tuuti rek, donc dinañ ci gën a yaatal ci beneen yoon. Donc dañuy ñëw ci yeneen cas yi. Kon Jimbori moom cas yi rek la soxla, cas yi wax ko.
Kan?
Ah, yow.
Ah, mais soxla nañ leneen tamit lu dul kaa. Ñun dañuy wax suñ xalaat rek.
Waa léegi cas bu njëkk bi mooy rumeur la, dëgg la wala du dëgg, muy diggante Alima Pata bu TFM, noonu la ko ñëpp di woowee nag, waaw, ak Umaro, seen mariage bi ñu doon ŋawti ŋawtee, ah, ñu naan tey la, suba la, ginnaaw suba la, dëgg la wala du dëgg? En tout cas daal ñu bari ñu ngi ciy wax ba Adamo sax moom génn na wax ci, xam leen ni yëf yi daal ay rumeur la rek, ay coow la nii rek. A Jimbori, lan moo tax gars yi moom loolu neex leen léegi génn ay rumeur yoo xam ne amul njariñ, diw day takk diw wala diw day mariage ak diw yu mel noonu? Buzz la, bruit la, wala dañuy tourner clip, wala lan mooy seen problème?
Non, mais xam nga Sénégal moom buzz moo leen sonal. Parce que wax dëgg Yàlla, biñ ma wanee Alima ma gis ko. Ah, gis Omaro, si laa ne amul, parce que Omar lu mu am am fit sañ te sóoru kooku.
Lu tax?
Ndaw soosu yow tamit tuuti day xam lekkam.
Omaro du nit.
Omaro nit la, mais femme boobu si boppam, ma ni boo leen boo xoolee femme bi xool Omaro, ah, Omar am na fit de, waaye defe naa xanaa lim doon joxe ci bakkan de moom bis bu yeggee foofu dootul amati lu mu joxe, luñ fay jël moo fay nekk, wax dëgg Yàlla.
Gis naa waa joo xam bi ñu dugalee information bi ci benn site, ci benn chaîne, dafa commentaire daan ne Omaro joxe na bakkanam définitivement nag léegi.
Waaw, ah, mais xam nga loolu bu amoo, xam nga Sénégal tamit, Aliou, ñun dañuy coow lu jar te coow. Yaa ngi dégg? Li jara coow tamit duñ ko coow. Yaa ngi dégg? Léeg-léeg da ngay gis ñu topp benn wax di ci wax di wax di wax, fekk wax boobu xoola boo ko faram fàcce woon jàngat ko, jarul sax ay wax.
Amul benn njariñ.
Amul njëriñ. Gis nga ñun lu ñu war a def nii dëgg dëgg dëgg, xam nga lan la ñu war a def? Muy yéen, muy ñun, muy ñeneen ak ñeneen. Dem na ba ci télé yi aussi tamit. Est-ce que Aliou xam nga ni télé Sénégal yi, est-ce que am na lu doy waar lu fa nekk loo xam ni xel a koy gis? Est-ce que xam nga yenn télé yi dañuy jël oustaz ba pare, oustaz buy waaraate jël ku koy weddi.
Loolu moom tubaarkàlla moom léegi moom.
Xam nga nu mu koy weddee? Da ngay wax a wax ba sa xutu xattani xaa nga dem sa yoon, ñu indi benn jimboori mu nekkaat fa ñamax ñamax yi ba ñi la doon seetaan sax dañuy soulager, dafa ne àjjana ci kaw suuf la. Xam nga nitu télé yooyu tamit, nitu télé ñi am na si ñenn ci nitu télé yoo xam ne nii suñu waxee seen wax sax xoola da nga leen a war a zappe ba pare. Est-ce que xam nga léegi site yi, site internet yi, ñoom ñoo gën a nekk si level bi di télé yi, xam nga loolu?
Ah, ñun duñ seen morom nag.
Waaw, non, damay wax rek, xam nga ñoom tamit man moom xaw ma yéen a nekk morom, xaw ma yéen a nekkul morom, mais gis nga télé yi ci boppam, télé yi ñu yor ñun.
Waaw.
Télé yi ñu xoola ñu jara effacé lañ ba pare. Kaam wax la dara, benn affaire dañoo waroon fexe télé yi si boppam ku xam ne nii.
Mais taxawal, mais kii li nga ko laaj lan moo ci indi lim ci wax yëpp yow?
Nitu télé yi laay wax. Ndeye Gueye, teg maa bàyyi ma wax lii moo tax sànq dama lay bàyyi. Waa baax na, maa ngi ñëw ci yow, dégg nga, amul benn problème.
Jom yow question bi la kii posé da koy Bàyyi télé.
Bara yow non kaayoo Nitu télé yi.
Waaw, léegi yow Ndeye Gueye, looy wax ci loolu yow?
Nitu télé yi, non, danga may ma wax la nitu télé yooyu.
Waaw.
Suñu ñëwee dama ne li ñuy def noonu, bu ñu ñëwee ne la dañuy def nangam te muy dëgg sax, kenn waru koo gëm parce que yi ñuy def amul sens.
Man daal li ma la ci mën a wax.
Gëmuñu ko daal.
Dara.
Bu am na wala amul, rumeur la wala du rumeur, su fekkee am na, Yàlla na sëy bi am barke, Yàlla na leen Yàlla may njaboot ju am barke ci barke Seydina Muhammad. Ndax Alima sama xarit la, day ñëw ba sama kër Géejawaay di ma seet si. Omaro sama frère la. Bu fekkee dëgg la, Yàlla na sëy bi am barke, loolu rek laay wax waaw.
Omaro borom bakkan yu bari yi.
Billaahi Aliou.
Waaye nee na joxe na bakkanam définitivement nag, bu dee jox na ko Alima rek.
Non.
Joxe na ko définitivement, nga di nitu télé yi daal ñoom dañoo foo.
Xoola, dañoo foo, sëy nañoo sëy ñoog yu ñuy def noonu yëpp laa wax de.
Waaw.
Su fekkee changé wuñ ko, am na nag ñu si yor programme yu baax, mais dama ne ñoom comme seen programme yi rek.
Waaw, dinañ ñëw. Dinañ ñëw.
Seen faux programme yooyu ak nit ñooñu noonu dañoo foo.
Danañ ñëw ci yooyu.
Dañoo foo.
Parce que dañ li wax am solo trop, dafa mel ni télé yi léegi dañuy dem ba copier ci site internet yi di leen jéem a toppandoo, alors que site yi moom bokkuñu ak yéen, te am na ci yoo xam ne télé télé la, télé dafa doon loo xam ne léegi dafa yàqu daal.
Ñu foo lañ.
Télé daal.
Mais même bu dee télé la, barki démb kii nu mu tudd Mbayam, Adja Mbayam, li mu def loolu moom la télé war a def.
Waaw.
Waxa rek. Journaliste tamit loolu la war a def.
Danañ ñëw ci loolu.
Yaa ngi dégg? Mais yi ñuy def nii, ay diw ndéygéey, diw diw a koy takk ak diw lii lii laa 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 lële lële, loolu man seen yooyu, est-ce que xam nga man du ma seetaan sax télé yi, du ma leen sax xool.
Ah, parce que
Dañuy yokk sa facture ñenn ñi.
Facture courant bi quoi.
Yokk facture Waaye da ngay gis koo xam ne programme yi du dara. Maa ngi dégg.
En tout cas entre
Ay diw ay takk diw ak diw du takk diw, yàlla nañ takkante buñ te buñ tekkanteeti.
Alima. Amiin. En tout cas seen diggante moom coow ñu ngi doon wax mariage bi nangam sangam, wax nañ ko fii, dugal nañ ko fële, yoo xam ne daal tubarkàlla dese naa am kii daal.
Allahu xasbi li diini xasbi allahu.
Aksil ak jàmm fii ci Pikine Texaco, fi jàkkaarloo immeuble Mor Yombale, fekk si fi soxna Seynabou Gueye alias Bijou, borom gis-gis bu leer baa ngi nii, voyante bu mag bi nga xam ne dafay seet ci xeetu seet yu bare bare, lu toll ci 25 seet, benn seet boo ci bëgg mu daal di la ciy seetal, te bu mu la seetal ba bàyyi nga jàpp ne boobu la. Nee naa la ak soxna Seynabou Gueye Bijou mile, la voyance ça sera autrement. Mani la yow mi nga xam ne dangaa amee jafe-jafe ci wàllu cat, rab, def def nekk ci yow, ñu def ci yow liggéey, dangaa bëgg ay këyit, dangaa bëgg sëyi, dangaa bëgg ubbiku, sa wërsëg yaatu, da nga bëgg a tàqalikook lépp lu lay tëj ak lu lay yàqal, ñëwal nga jokkook moom mu daal di lay sang ci tuuram ya mu amee, lépp deñ ci sa yaram bi le. Jokkool ak moom gaaw ci 78 122 07 97, 78 122 07 97. Xam-xam day yaatu lool te baax, xam-xam itam dafay leer, te soxna Seynabou Gueye ca Pikine Texaco, ku ko fekk ji xam ne moom rekk la, moom kott la, moom dong la. Moo tax ma ni la la voyance autrement avec soxna Seynabou Gueye.
Dun munibun xasbi allahu.
Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, dofu Maam Khalifa Niass, le marabout du peuple, le mythe de sa génération. Kii amul maas, amul dendandoo ci mbirum asraar fii ci Sénégal ak pajum cosaan. Yow mi bëgg a tàqalikoog cigarette ak sàngara, yow mi amee ra, yow mi tëw a am doom, yow mi amee impuissance sexuelle, di gaaw a yëg sa bopp, gaaw a daanu ci sa biir néegu sëy, ponkal baa ngi nii moo ci mën ñëpp. Yow mi bëgg kaaraange, bëgg ku la samp, yow mi bëgg gàllaaju kër, bayre, ubbiku wala ku la duggal xalwa, kenn mënu ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Lépp lu waay yittewoo disponible na ca moom. Am na ay jaaro mystique yoo xam ne ay jaaro yu doy waar la, ku ko takk ku ne nekk millionnaire ci kaw suuf. Am na ay ubbiku yu yéeme. Dawal gaaw nga fekk ji ko fi nga xam ne moo di Dakar wala Kaolack, dafay nekk ci ñaari barab yëpp, wala nga jokkoo ak moom ci 78 362 44 44, wala nga def 75 644 77 77. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, dofu Maam Khalifa Niass, le marabout du peuple.
دهر بقي ورد.